Léegi sëriñ bi, li tax mu sanc Touba mooy ñaareelu dëkk bi mu sanc. Touba mooy ñaareelu dëkk bu mu sanc.
Ban dëkk la njëkk sanc?
Daaru Salaam la njëkk sanc. Mbàkke Bawal dafa gane àdduna, jóge Mbàkke Kajoor, ginnaaw bi sëñ Mor Anta Sali nelawee ba mu taxawal yoonu murit, ci la ñëw Mbàkke Bawal. Yàggu fa lool, daal di dem sanc Daaru Salaam. Sanc Daaru Salaam 1884.
1884.
Ci la sanc Mbàkke Kajoor, ci la sanc Daaru Salaam. Bi mu nekkee Daaru Salaam nag ba 1888, ci la jóge fi nga xam ni mooy Tuuba Daaru Salaam. Moom sëriñ bi, moom képp moo ànd, anta kenn. Bi ñu koritee wala bi ñu tabaskee ba am 5 fan, muy 15 fan ci aw tabaski, ci la sëriñ bi génn Daaru Salaam dugg biir Touba.
Lan moo waral mu dugg biir Touba?
Lan moo waral mu dugg biir Touba nag? Ak moomee la ma ak bëggoon lii nga xam ne kenn ku dul moom mënoo koo moom. Moom Touba moom.
Est-ce que
Serigne Touba demul ci dëkkub kenn bokkatu fa ni taat ci poqutaan, déedéet.
Macha Allah.
Dafa fekk njëriñul Yàlla lu kenn moomut mu gor ko moom ko, muy Touba gii. Ba ba adduna di tukki, ku sëtu Mbàkke doo ko moom. Ba ba adduna di tukki, ku nekkul sëtub Cheikhul Khadim dootoo ko moom. Ba ba adduna di tukki. Ndax xam nga li tax ma ni bokkatu ci dëkk ni taat ni po ci poqutaan, xuloo taxumaa jóg wala daggasante. Waaye réew mi nag ñëpp dañoo mel nii waga waga rek, ku ne wax. Serigne Touba mi nag nekkuñu jóg di ko campagnal. Moom Serigne bi ci boppam moo defal boppam lépp. Ndax li mu def ak li mu liggéeyal Yàlla ak fi mu jaar ak sunu borom ba tax mu sanc dëkk bi. Keroog ba muy ñëw, xam nga ne 5 fan ci wu Tabaski, ku fa bàyyi seel ya, bàyyi fa muusal ya, bàyyi fa lépp, amu ci soxla. Daal di ñëw ci àll bii, booba ay bukkee fi nekkoon, ay gaynde, ay mbaam àll. Mu ñëw fii nga xam ne fi lañ ko denc tey, wala ci kër Serigne Salif gii. Moom dong mbaarum ngeer ma nga xam ne moo fa njëkk a def, moo ko fa def moom sëriñ bi. Muy 1888. Daal di fay sanc, nekk fa ba am fa 15 fan. Moom képp moo fa nekk.
Benn cheikh àndut ak moom.
Kenn àndut ak moom. Man moom dong moo fa nekk. Bi mu amee 15 fan, ñu ne lii jaadootul. Nañ dem wëri ko. Ñu daal di seet 15 nit, ñu dem di wëri sëriñ bi. Liste bu kii la, mën naa cee leeral lu gudd. Biñ koy wër ba ñëw fekk fii ci mbal, mooy fi marché Ocass nekk wala Njóobentaay fi mu nekk, ab déeg a fi newoon bu xóot, ñu di ko wooyee déegu mbal. Ñu fekk fa benn rëbb, daal di koy laaj, daal di ko: "Gisoo fi luy nuru nit?" Mu ne: "Ah kay, am na luy nuru nit loo xam ne ñëw na fii dey ba jàpp na ci déeg bii, mi ngi jaaroon nii." Ñu ne ko: "Kaay wan ko." Mu ànd ak ñoom ba fekk sëriñ bi mu toog fii mu nekk tey, fi ñu ko denc tey. Bi ñu egsee fekk sëriñ bi toog, ñu daal di raam boof ci kanamam. Sëriñ bi daal di: "Alhamdulilahi rabbil alamina, dëkk bii laa doon wër te jot naa ci." Kon mu mel ni Cheikhul Khadim looloo waral mu sanc Touba. Bis boobu mu ko gisee, wala bis boobu mu ñu ko gisee ñoom, bis boobu 2 fan ginnaaw bis boobu la sëñ Modou Moustapha gane àdduna. Ndax bis boobu ñu ko gisee ci la weeru tabaski wi mat, weeru tam xarit daal di teru. Weeru tam xarit teru daal ni benn, ñaar, ñett, sëñ Modou Moustapha gane àdduna.
Borom Daaru Xuddoos.
Sëñ Modou Moustapha borom Daaru Xuddoos. Ñu tegaat ci yeneen 7 weer, mooy xam nga aw tam xarit la, ah aw diggi topp ci, mooy weeru màggal wii di safar. Aw gàmmu topp ci, mooy rabbuy ëwal, rabbuy saani, jumaadu ula, jumaadu saani, rajab, Cheikh Fadel gane àdduna.
Sama sëriñ bi.
Cheikh sa sëriñ bi, sunu sëriñ ñun ñëpp. Bi Cheikh Fadel gane àdduna nag, diir bu gàtt lañ ci teg, moom Daaru Salaam la gane àdduna moom itam, ci lañ daal di ñëw sanc Touba. Ki nga xam ne moo topp ci Modou Moustapha di Cheikh Modou Lamine Bara daal di ganee àdduna Touba. Moom lañ xam ci ku ganee àdduna Touba ci njabootu sëriñ bi, ci li siiw. Ah, diir bu gàtt la fi sëriñ bi def, nattu yi war a daal di tàmbali nag.
Nattu yi tàmbali.
Ci la ko sunu borom xamale nag ci fii ci Daaru Xuddoos, ni ko sa dëkk bii di Touba nag aaral nañ la ko baa waay du la fekk. Kon nag faw danga koy génn. Sëriñ Touba képp moo ma sa sancu dëkk ngir defa xaaru ay. Ku dut moom mosoo koo def. Ku dut moom da ngaa mas a toog ci dëkk, aw ay nar la faa fekk, nga daw seeti feneen foo jëm. Sëriñ Touba nag moo di ci dëkk, ñu ne ko dëkk bi aaral nañ la ko, ay du la fekk. Mu ne ko fa ma am na fekk. Ñu ne ko Mbàkke Bari Jolof, mu ni maa ngi jëm Mbàkke Bari Jolof.
Macha Allah, ñi ngi ñëw ci Mbàkke Baari Jolof googu, di profité rek di nuyu njabootu Serigne Touba gi yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal màggalu jàmm ak salaam, di nuyu seex Serigne Touba yi ak képp koo xam ne rek taalibi Serigne Touba nga, foo mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ñaan màggalu jàmm ak salaam, di leen Fàttali rek ne yéen a ngi seetaan Rafah TV ci plateau spécial Magal Touba, ñuy waxtaane nag ki waral lépp, ki waral bés bi, ki nga xam ne macha Allah lépp moom la, di Cheikhuna Ahmad Bamba Khadimal Moustapha. Kon xam naa dañuy ñëw rek, waaye bala ñoo ñëw dañuy nuyu sama sëriñ ba ca sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq, maa ngi koy nuyu du bare bari. Ñu xuus nag ci tukki bi foofu ci Mbàkke Baari Jolof bi nga xam ne foofu nga mujjee, ñu ñëw foofu nag, li waral tukki bi ak kañ la tukki ak lan moo waral tukki bi, Sëriñ Maxtaar.
Jërëjëf. Li waral tukki bi moom moo ko bindal boppam, moo ne su tukkiwul woon, su demul woon ci géej gi moom sëriñ bi, dara du baax. Kon xasida yi du baax, dara du baax.
Dara du baax.
Ndax dafa wax ne dafa meloon ni ñëpp dañoo daw wut si ko, di wër ci moom parfum, defe ne ko am parfum la. Kenn ku nekk gàddu sak paan daw indi ngir bëgg bu ubbee sàq yi rek nga daal di duy say paan yóbbu, te sàq bi dara nekkagu ci. Looloo taxoon mu dem liggéeyali rasulillahi ngir indi ñu añ. Liggéeyam boobu ak demam boobu moo nu may tey jii sunu lii ñu nekkee. Képp koo xam ne julli nga ba sëlmal ci Sénégal gii nu nekk ak àdduna bépp, boo sëlmalee neel jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba, Serigne Makhtar.
Ndax bu dul woon ak moom dara du am, dara du baax.
Dëgg la.
Ñun ñépp ni tubaab bi noté woon ña ko jiitu woon, noonu lañ ñuy noté ñun ñii. Bu boobaa naneen la ñuy tudd, waaye du doon nii. Nii mu neexee nii ak nii mu demee nii.
Ak ni bool yi nii ne.
Ak ni bool yi nii ne, ak ni oto yi kii, ak ni jasineer yi seteeg ni ñu rafete, lépp sëriñ bi.
Macha
Nañ xam loolu. Ku mu neex ak ku naqari, wallahi lépp Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasulillahi la. Te li ko waral mooy tukkeem bii mu tukki, mooy 18 fan ci safar. Sëriñ bi jógee Mbàkke Bari Jolof ak fajar ci ay boole ak ay jaxase ak ay rambaaj yoo xam ne ñoom ñoo rambaaje sëriñ bi ak tubaab yi ci sababu saahir si. Waaye sababu baatin bi nag moom moo ko sàkkul boppam, ndax xamoon na ni day tukki, xamoon na ni dañ koy jàpp, xamoon na ni day dajeek ay noonam. Waaye xam gi mu ko xam nag dafa mu am ay sababu saahir. Sababu saahir yooyu nag mooy lu jógee ci maam Abdouloo, tampon ba mu jël ak lettre ba mu bind ak tuuma jam tuumal Sëñ Tuubaa, ba tax maam Abdouloo ànd ak soldaar boo xam ni soldaar bi muy ñëw.
Lettre bi moom moo def lépp.
Lettre bi def lépp ci saahir, maanaam jëmmi lettre bi. Maam Abdouloo dafa ñëw ci Ndar fi ñuy defaree tampon ya, fekk fa tampon Samba Lawbe. Daal ni ko tampon bi ko moom, mu ni ko Samba Lawbe. Mu ni ko lu mu fii wut? Mu ni ko moom kat tampon bi da ko fi indi woon di ko defarlu. Mu ni ko pare naa. Mu ni ko pare naa de, xanaa mu jël si ko rek moo ci des. Fekk yoroon na aw këyit wu verse, mu jël këyit bi teg ko, daal di jël tampon bi tamponné ci, daal di dem rempli ci nag ay wax, daal ni yow borom Ndar, yow tubaab bi, man Samba Lawbe ak Serigne Bamba fas nañ yéenee ñëw ci sa kaw, dal ci sa kaw. Te fekk tubaab bi nag def lu woon na ci sëñ bi ay enquête, waaye enquête yi ba mu ko defee nag li jotoon a ñëw xamal nañu kon gisuñu fa dara lu jar kii daal. Wax dëgg Yàlla nit ñi déggal nañ ko, bëgg nañ ko, topp nañ ko, waaye nag gisuñu ci moom wenn ay.
Waaye teewul ñu.
Waaye teewul nag mu am ci njortulu ci bi suñu borom dogalee loolu nag ba Samba Lawbe ba maam Abdouloo def loolu, daal di remplir lettre bi, daal di koy posté ci tubaab bi. Tubaab bi bi mu ko gisee nag la ni kii moom lu ciy xalaat? Mu ne ko xanaa jàppi ko. Mu ne ko lu ko mën a jàppi? Mu ne ko man de boo ma booleegi soldaar ma jàppi ko. Mu ne ko ah, dégg naa mbooloo mi déggal nañ ko de. Mu ne ko mani boo ma booleegi soldaar ma jàpp ko. Dégg nga, ci lañ fexe nag ba mu boole kook ay soldaar mu ñëw jàpp si ko. Waaye lu jiitu loolu am na benn lettre bu njëkk a ñëw boo xam ne ñëw na ci sëriñ bi moom, ba sëriñ bi jot ci, ba liir lettre bi, ba yónni maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ndaamal Daaru Muxti, rakkam ju mag ju baax jooju te tedd, mu demal ko Ndar ci dem boo xam ne si ba muy dem jëmmi nit jikkoy malaaka. Maam Thierno Faty wuute na ak Moussa Ka, ci ko sëñ Moussa Ka waxee. Maam Thierno bi muy egsee ak lettre bi rek, bi mu jàkkaarloog tubaab, ak tubaab moom ku ba sa jàkkaarloog moom lenn nga daan xalaat: ku tubaab ba wéq romb la wéq la, nga ni hee tubaab ba wéq na ma, da nga koy def ak kontaante. At sangam la ma tubaab ba wéqoon. Tubaab bi dañu daan tëllilootu, dañu fay, dañu bayloo ay tool, di lekk sunu xaalis, jël sunu suuf, te ñun ñoo moom suuf si. Sëriñ Tuubaa ne loolu day jeex. Bi mu yónnee maam Thierno, maam Thierno yor lettre bi, mu ne ko lettre bii ma la jox sa loxo ak loxo tubaab bi. Mu egsi, tubaab bi mësta jël ab lettre ci nit ku ñuul, mësu koo jëlee ci lu dul palaat. Da ngay tàllal palaat ak sa ñaari loxo, ñu teg ci lettre bi, dikk tàllal ko mu jël moom tubaab bi. Bi ñu egsee ni lettre bi war koo jox ki nga xam ne moo ko war a teg ci palaat, mu ne ko lettre bi day ci loxo tubaab bi nga xam ne moo ko tax a jóg lay tegu, mbaa mu dellu ci loxo ko ko bindoon.
Tey borom daaru.
Mu daal ni kii mooy kan? Mooy sëñ Bamba wala mooy kan? Mu ni ko kii rakkama. Waaye Cerno dafa amut dara lu kenn mas a def ci moom. Li ne ci moom lépp sëriñ bee ko ci def. Sëriñ bee njëkk ci moom, moo mujj ci moom. Ndax keroog ba muy gane àdduna, sëriñ bi moo ñaan Yàlla, moo sàkku fa Yàlla, sunu borom may ko maam Cerno.
Moo ko sàkku fa Yàlla, moo ñaan ca Yàlla ne ko Yàlla nag ma may jàmbaar ju askanoo ci Mbàkke Balla. Moo ko ñaan, Yàlla dogal mu may ko jàmbaar joo xam ni ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndax ki nga xam ni mooy Ahmadou Soxna Bousso mooy waajuru maam Asta Waalo Mbakke. Ahmadou Soxna Bousso moom mooy waajuru maam Asta Lawbe Mbakke. Maam Asta Lawbe Mbakke mooy waajuru maam Faati Isa Diop, muy waajuru maam Thierno Ibrahima Faati. Maam Asta Waalo Mbakke mooy waajuru Soxna Jaaratullaahi, mooy waajuru Seexul Xadim. Kon ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di jàmbaar nag, dikk yóbbu lettre bi. Tubaab bi am yitte ci lettre bi, ci résumé, daal di koy xamal ni ko ndax jàpp nga ne ku ko woo dina wuy si? Mu ne nattabliwu ma ko. Mu ne ko soo demee nga ni ko na ñëw wuy si ñu, su fa toogee ba tisbaaru ëllëg te wuy si wuñu, danañ yabal ay soldaar yu ko jàpp si ci biir këram. Maam Cerno départ war a ñëw Mbàkke Bari Jolof te tisbaaru ëllëg bi jot. Mu daal di duggug saxaar wàcc Louga, waree fa aw fas, ñu daal di koy réeral. Damay bañ a tudd aw askan. Buñ ko réeralee, maam Cerno Ibrahim ci njàngale mu ko sëriñ bi mas a jàngal ci li nga xam ne mooy ilmu nujuum, mu gis benn biddiw, daal di xam ne biddiw bee naka jekk sëriñ bi la baaxoo tiim. Mu fital rek ba fekk sëriñ bi Mbàkke Bari Jolof. Fajar gi mu egsee fi la fekk sëriñ bi di waaj ngir war a dem.
Macha Allah, sëñ Maxtaar, foofu la waaje war a dem muy Mbàkke Bari Jolof. Di nuyu soxna Ami Mbàkke ak soxna May Laar ak sama sëriñ ba moom itam, macha Allah, surtout sëñ Cheikh Coro borom Mbàkke Bari la. Mu mel ni sëñ Maxtaar, xam naa rek nee naa la mbirum Seexul Xaddim moom dañuy wax rek waaye du jeex. Mën nga cee noor, mën nga cee nawet. Ci tukki boobu ñaata at la def ci tukki bi?
Sëriñ bi def na ci tukki bi 7 at. Bi mu demee ba ni mu ñibbisee 7 at la tegal na ay weer nag. Waaye ci nattale ni nangami nangam, juróom-ñaar ak juróom-ñaar ak juróom-ñaar, gorewuma ci loolu, waaye 7 at yi moom mat na, ay weer tamit tegal na ci. Li wér daal mooy le 10 août 1895 la génne Mbàkke Bari Jolof. Le 2 janvier 1902 la wàcc ci porum Ndakaaru bi.
Muy 7 at.
Muy 7 at. Toggu fa, toggaluñ ko fa. Bi mu ñëw andiwutub léget, andiwutub góom, yuuxuwut, saalitut. Te moo ko waxal boppam. Moo ni saalituma fa. Saalituma fa. Te wallaahi saalitut.
Macha Allah.
Takk nañ ko ak ay buum moom sëriñ bi. Aku garab, marale ko ku garab, takk yaram yépp ak ay buum. Daal di bind ay point ci yaram bi. Soldaar yi taxaw, kenn ku nekk ñu daal lay defal benn point ni la point bii ngay dóor sa balu fetal.
Ci Cheikhul Khadim.
Ci Cheikhul Khadim. Daal di koy tiim ak ay fetal, kenn ku nekk tiire. Ba ñu tiiree, kenn ku nekk sa fetal ga nga doon tiiree moo la daaneel ci suuf nga faatu.
Est-ce que
Cheikhul Khadim jaar na foofu ak ñoom. Ci lu wér, ci lu amul benn sikki sàkka, dugal nañ ko ci ak gaal moom Cheikhul Khadim, yóbbu ko ci île boo xam ni gaal gu ko fa jëlee amu fa, te gaal ga ko fa yóbbu woon ñibbisi na. Serigne Touba bi mu egsee gaal gan fan ko jëlee woon yóbbu ca gaal ga fa lañ ko fekkaat mu toog. Gaal ga nga xam ne moo ko yóbbu woon, bi mu egsee ngir di dem di signé ji ngir wane ne mission ba ngeen ma santoon def naa ko, bi mu egsee fekk na jiitu na fa ku fa ñëw nettali leen ni leen ka gaal gi yóbbu woon dellusiwaat na. Xam nga li ma la maanaam gaal da koo jël yóbbu ko. Gaal gi bala moo dellusi, bi muy egsi dafa war a jaar ci bureau gouverneur signé. Wane ni mission bi ñu ma santoon def naa ko. Sànne ji naa sëriñ bi ba ñëw. Gaal googu laata muy egsiwaat ci dëkk bi, fekk na Sëriñ Touba ma nga ca mango ga toog.
Ñëwaat dem na ca mango.
Dem na ca mango ga toog ba egsiwaat, am ku fa ñëw fekk ko fa ni leen sëriñ bi ngeen yóbbu woon dellu siwaat na. Ñu egsi vérifier ko, daal di def état des lieux ba gis ne loolu am na. Te gaal gi egseegul. Kon kiraama gu ne ma ne ko waaye sëñ bi de moo ne loolu tuddeewu ko kiraama. Julli gi mu julli ci géej gi nee na du kiraama de.
Luy kiraama?
Cheikhul Khadim nee na kiraamatu xattu yadi. Léegi sama kiraama lépp mooy sama mbindum loxo. Wallahi dëgg la, mbindum loxo mais kiraama. Mbindum loxo mii mooy kiraama. Su la neexee wutal jàngkat bu dàq jàng. Na toog di jàng, fanaanee jàng, ñu takkal ko ay rajo, nit ñi toog di saraxe, mu toog naan mawaahibu, muxaddamaat, sindiidi, mën na faa nekk ba jant bi fekk du jeexal. Te lépp ci rasulillahi sallallahu taala wa sallam la ko wax. Te lépp ci luy njariñ rek la ko wax. Kon kiraama mooy mbindum loxoom. Serigne Touba Yàlla na ko suñu borom fayal.
Amiin. Serigne Makhtar borom kiraama, sama mbindum loxo mooy sama kiraama. Kon kenn du Cheikhul Khadim, kenn du maami Serigne Mountakha Mbacké, di ko gën a ñaanal rek mu yàgg fi, gudd fan te ànd ko wér, ba sumb yeeg naal yeeg mébét yeeg xalaat yi nga xam ne am na ko ci dëkku maamam ju baax ji, mooy gële ko lu kawe njortam. Kon Serigne Makhtar, ku ne xam ne rek li ñu dese ci temps bëriwul, dañu ñëw rek ci sababu màggal Touba. Dafa wuute nag ci ñenn ñi taalibe yi wax. Am na ñoo xam ne dañ ne bi muy waaj di dem dana sant leen ma sama borom. Am na ñoo xam ne dañ ne dafa dem ba ñëw.
Ne sant leen ma sama borom. Foofu tamit ban leeral nga ñu fi mën a jox, Sëriñ Maxtaar?
Sëriñ bi, màggal gii ñuy màggal ci Touba, jëmmi bis bi mu ko jàpp mooy bis bi mu jotee ci nattu bi. Bis boobu la jàppee, la ñu jàppe bisub natt, bisub màggal gi. Waaye dem na ba ñëw moom sëriñ bi, màggalut. Bi mu ñëwee Ndakaaru la wàcc, ñu yóbbu ko Ndar, ñu signé, mu jóge Ndar ñëw bari jàmm siise 4 fan ci koor, jóge fa ñëw Sànnuusi, woor fa weeru koor ba mu jeex. Bi mu koritee mu jaar Mbàkke ba Kajoor, daal di siyaare Seex sam fa bawoon te ñu wan te nu faatu ginnaawam, ku mel ni Seex Adama Gueye. Jóge fa daal di ñëw fi nga xam ne mooy Daaru Salaam. Bi ñu ko ganalee ba noppi la ñëw Daarul Manaan. Yeggul Daarul Manaan, mu dem Gànnaar, jóge Gànnaar dem Jolof ju mujj ji. Jolof ju mujj jooju nag lu bari dafaa xew nag. Fa la doon produire nag ay sëñ Bamba yu baree baree bari moom sëñ Bamba. Biñ ko jëlee Jolof ji mujj ji rek ba indi ko njaareem, def na njaareem ay ati at, natt bi jeexul. Ba mu xëy benn bis rek moom sëriñ bi, ci ni ko sëriñ Abdoulahi Mbay nettalee. Sëriñ Abdoulahi Mbay nee na maa fekke ak tabaski xew, te booba jumaa njaareem noppi na. Sëriñ bi war a julli si tabaski, war koo jiite si. Ñu yeew ñaari xar ci wanag wi, ndax moom ñaari xar la daan defar. Nee na ñu daal di def ay barbar, maanaam ay buum, aw yoon ñu takk ko lu mel ni garde-fou. Sëriñ bi war a jaar ci yoon wii dem ca jullikaay ba, war a jóge ca jullikaay ba jaaraat ci waneen yoon dem ci wanag wa ñuy defare xar yi. Nee na ma toog ci diggante ñaari yoon yooyu ngir bu sëriñ bi dee dugg si ma gis ko, bu génnee di rend ji it ma gis ko. Moom sëriñ Abdoulahi Mbaye.
Macha Allah.
Nee na bañ toogee ba waxtu génn jot, sëriñ bi génnul, xar ya génnuñu. Ñu toog ba mujj yàgg, sëriñ ñu daal di jekki-jekki yéene ni na sëñ Afiya julli, na sëñ Afiya jiite. Sëñ Afiya Mbakke doomi soxna Anta Njaay Mbakke la ak sëñ Moor Anta Sali, rakki sëriñ bi la.
Ah, rek sëriñ bi la.
Rakki sëriñ bi la. Mooy kooku ku am solo la. Sa sëriñ.
Sëriñ Fàllu.
Ah, Cheikh Amadou Fadal yor na soxnaam, am ci ay leer, yëkkati ko jox ko doomam muy maam Xaas Mbàkke, sama xaritub maama woon.
Macha Allah.
Soxna Awa Fay nekkoon na fa ci maam Xaas. Sama maam moo ma ko nettali.
Macha Allah.
Nettali na ma ci sëñ Abdou Karim lu bari. Man naa ci wax lu baree bare bari sëñ Abdou Karim. Maamam ja mooy ki njëkk a safar. Bokk na ci ñi ko njëkk a def bokk. Ndax ku doy waar loolu, mën naa ci wax lu bari.
Nga xam ne kon.
Léegi ci bi sëriñ bi nekkee foofu nag, sëriñ Abdoulaye Mbaye nee na xar yi génnuñu, sëriñ bi génnut. Ba sëñ bi julli siwul tabaski bis boobu. Ba ñu demee ba tabaski bi mat, weer tabaski bi mat, ba tam xarit bi teru. Bi tam xarit bi teroo, nee na sëriñ bi toog ba mu def ay fan, mu jekki-jekki daal di woote. Ñu ñëw, mu ni weer wii nu ne bu matee, weer wi ci toftalu 18 fan ab gaawu lay dëppool. Moom Sëñ Tuubaa ma ko wax de. Weer wii nu ne, waxut ci tenk tega dara, waxut ci dee tega dara, dañu weer wii nu ne su matee, weer wa ca topp, xam mooy weeru safar, weeru tam xarit bu matee safara ci topp. Mu ni weer wa ca topp 18 fan ab gaawu lay dëppool. Buñ ca àggee, na ngeen ko def ni aw tabaski, daal di kàpp tëju.
Nga xam ne kon dañ koy tabaskiwaat.
Ñu daal di koy tudde nag tabaski waat. Ñu di ci bind ay leetar, seex si nag di bind seeni taalibe ngir ñu tabaski si waat ci sëriñ bi. Defee ni sëriñ bi day fay sunna si tabaski. Sëriñ Abdoulahi Mbay nee na li may doon doon gone, xam naa ni sëriñ bi musta fay farata bay fay sunna. Bi Yàlla dogalee ñu dem ba weer wi teru, mooy weeru màggal bii, nee na sëriñ bi toog ab jataay rek, am ku ko fa fekk ni ko fayub tabaski googu nga wax de, suñ ca eggee dinaa ci rey xar mu ëpp ma ma rayoon ca tabaski googee woon. Sëriñ bi ni ko man di waxuma la tabaski. Tabaski sunna la ci xar, waaye bis bii ma woote nañ ko tuddee ak màggal.
Looloo waral màggal.
Nañ ko tuddee ak màggal. Dama bëgg ñu sant li ma ci Yàlla.
Macha Allah.
Ndax li ma liggéeyal sama borom lenn la ma sa woote moom sëriñ bi. Musta ñaan dimbal ci kenn ku dut boroomam, musta ñaan dimbal ci lenn lu dut boroomam. Benn yoon la ma sa ñaan dimbal, mooy màggalu Tuubaa la ne nañ ma ci sant la Yàlla, nañ la ci dimbale. Sant gi war a sant Yàlla man lottu naa ci. Bëgg naa daal yéen murid yii, su dee sama mbég seen mbég la, bis bii nga xam ne moom laa war a sant Yàlla bu ñëwee, na ngeen ma ci sant la Yàlla. Taal ni képp ku ma ko defalee ni ma ko bëggee day, la ma jële woon ci sama tukki du lu ump. Képp ku ma santale Yàlla ni ma ko bëggee, la ma jële woon ci sama tukki bi du la ump. Képp.
Koo xam ne nag xam nga mbégum sëriñ bi, kon na nga nekk ci liy mbégum sëriñ bi, sant la Yàlla sëriñ bi ci mbégum sëriñ bi. Sëriñ bi nag am mbégam mooy mbégum rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko xamul nag, jar na wuti ku la ko jàngal ba nga xam lan mooy mbégum sëriñ bi, nan la ñuy santale Yàlla sëriñ bi. Sant la Yàlla sëriñ bi du mu fode, sant la Yàlla sëriñ bi du caaxaan de. Sant la Yàlla sëriñ bi du bu dëkk bi tooyee ba mënoo xuus nga ne du ma dem ndax Tuubaa daa bari ndox. Loolu sant la Yàlla sëriñ bi de. Sant la Yàlla sëriñ bi mooy dëkk bi doon taw ba bu doon tawi xal tey ñu xuus ci xal yooyu ngir sant li Yàlla sëriñ bi. Cheikh Fadal moo ko woote, nañ ko wuy si.
Macha Allah, nga xam ne kon ginnaaw bu mu fi jógee dañoo wéyoon di ko màggal.
Ginnaaw bi mu fi jógee màggal nañ ko, kenn ku nekk di ko màggal fa nga nekk. Diirub li fi sëñ Modou Moustapha nekk, kenn ku nekk fa nga nekk nga koy màggale. Murid yi nag daanañ am xérub ñenn ñi di ñëw di siyaare si sëriñ bi. Ba Cheikh Fadal toogee nag ci la def nag luuma Touba, ajjuma ji Touba, Ni nañ ko andil màggal gi Touba.
Sama sëriñ.
Moom Cheikh Fadal ñu di ko màggal si fii ci Touba. Waaye lu jiitu woon lool nag, kenn ku nekk da nga daan sant la Yàlla sëriñ bi foo nekk rek nga defee ko fa. Bis biñ ko njëkk a defee, sëriñ bee ko defal boppam. Ci aw
Mën nañoo xam ban année lañ ko njëkk a woote fii ci Touba?
Ban année lañ ko njëkk a woote fii ci Touba, mënuma ni année sàngam la, ñemewuma ko te sañuma ko, xam naa ne du ma ko wax. Bind nañ ko nag, taarix wax na ko, waaye man du ma ko wax ndax jàpp ma ko fii ma toog, binduma ko te bëgguma cee wax luy njuumte. Waaye li ma wér daal mooy ci li ñu ma xamal te sëriñ bi xamal ma ko tamu leer ma ne li ma wax dëgg la. Mooy Cheikh Fadal moo ko fi woote. Moo ko indi Touba. Bi mu ko fi indi it ci ak xilaafaam la. Loolu sëñ Modou Moussa jóge na fi.
Ah, mel ni Serigne Makhtar, ba tey rek ñu ngi leen di fàttali yéen a ngi seetaan Rafah TV ci spécial Màggalu Touba ànd ak Serigne Makhtar. Heure bi nag daanaka jeex na, waaye mbirum Serigne Touba mooy moo mel noonu. Mu mel ni ak taalibe tey, buñ dee wax ak taalibe ci jamono yi ñu toll, nga xam ni mag ñi dañ naan ci mujjug jamono lañ toll, ak taalibe nag nga ko gisee ak bu njëkk ba nga xamante ne nii taalibe yu njëkk yi amoon nañ ko?
Waaw, jërëjëf. Taalibe yu njëkk ya la ñu amoon ñoon duñ leen xeeñ sax, duñ leen gis fenn. Waaye nag war na noo mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Dëgg la nag ay jàmbaar lañ, ndax murit yi ñuy doxe ak jàmbaar mi ngi ci, ndax ki gis jaan ji dee ak dégg jaan ji dee, ku ci gën a ragal jaan? Ñun nag dañ koo dégg waaye gëm nañ ko. Waaye nan gën a yokkaat taalibe gi. Nan gën a yokkaat taalibe gi ci yokkee ko ci bu Sëriñ Tuubaa masaan ni tëll di génn, amul benn garde corps buy taxaw ci kanamam di ko garder ka xàllal. Léegi bu kilifa dee génn, garde corps yi ak xàllkat yi ñooy ëpp mbooloo mi. Kenn ku nekk di bëgg gën a xejj xaj di topp leen, topp leen sëriñ bi ñëw. Loolu fi mu ne nii bu ñëpp ñëwoon rëmb àgg suuf rek, sëñ bi dina dox ba fa mu bëgg a toog mu toog fa te kenn du ko laal.
Lu am solo nag nga wax.
Nañ toog rek àgg suuf.
Waaye li duuf ci nag bi lépp xam ne dégul ci biir cin li.
Waaw, bu sëriñ bi dee génn na taalibe yëpp àgg suuf.
Macha Allah.
Fi mu ne ñi ko gën a jege bu ñu àggoon suuf sukk ci suuf ñu sëriñ baa ngi ñëw, ñëpp àgg suuf sugg sëgg, sëriñ bi dina dem ba àgg toog du jar xàllal. Waaye bu kenn ku nekk taxawee bëgg a xàll
Sëñ Maxtaar, maa ngi jéggalu bu baax a baax, ndax ndeysaan yaa ngi waxee xol, yaa ngi waxee yëg-yëg ci Serigne Touba. Waaye nag li duuf ci nag bi lépp xëy na dewul ci biir cin li. Mais mag mu baax daal ne lu suurus kon lu nekk rek xaj na ci biir cin li. Xam naa dañuy dem di dikkaan rek ci Cheikhul Khadim. Mu mel ne Serigne Maxtaar, kon sa kàddu yu mujj ak soññe bi nga xam ne am nga ko ci taalibe yi nga xam ne ñi ngi waaj bis bu mag di màggal Touba, heure bi jeex na.
Soññe bi de mooy soxna yi nañ mel melokaan wi sëriñ bi bëgg. Gàcce weesu wut ni da ngay dabi mbégum sëriñ bi mel melokaan wuñ la summee, loolu gàcce la. Gàcce magul ngay góor ni da ngay dabi mbégum sëriñ bi mel melokaan wuñ la naan lii nga sol du ni.
Dëgg la.
Déedéet, gàcce magu ko. Wala nga mel melokaan woowu, déedéet, loolu de gàcce féetiwu ko kaw. Kon nañ ñëw ci worma, delluwaat ci worma. Sëfoor si nañ daw ndànk te bañ a dal. Ñu ngi ñaanal ñu ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, màggal ko ci jàmm. Di santaat Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di sant bu baax sëñ Mourtada Fall, di sama xarit, di sama lépp. Di ñaan ci kër gi jàmm, di ñaanal ñi seetaan ci kër gi tamit ñu am jàmm.
Suñu caméraman yi.
Di ñaanal caméraman yi nga xam ne ñoo koy fesal, di la ñaanal soxna si.